Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme yu 5 TV. Ma ñëw ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série bi di Choix. Tey nag mu yemook épisode 11 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Aïcha di jabaru Dugar, moom nag mbëggeel moo ko bàyyi ci sëyam comme ni mu ko waxee, ba tax nag mu ñëw di défendre Dugar si tantam bi di mère Tola. Loolu nag muy wane rek ni moom sëy bi mbëggeel moom moo ko ci dugal, ba tax nag lépp loo xam ni rek am na ci moo ngi koy dékku maltraitance yeeg yépp. Mu mel ni kon mbëggeelam ci Dugar da ko rendre aveugle jamono ji, ba tax gisatul, déggatul, moom kurul jëkkëram daal bugg ko. Loolu nag tax nag nga xam ni moo di Tola daal di décider rek bàyyi ko ci sëy boobu. Mu mel ni nag ki nga xam ni moo di Aïcha daa sonnagul, ndax yaakaar naa nit loo ko bëgg bëgg bëgg, bu lay toroxal moom dooy mën a yàgg ak moom. Ba tey nag waxtaan na ak moom ci kaawu Sangomar bi nga xam ni moom moo perturbé jëkkëram, ndax moom Aïcha jàpp na ni Dugar bonul, waaye nag Sangomar tooñ bi mu ko tooñ, loolu nag moo tax comportement wam daal di changé. Ñu jàll ci Sangomar, moom nag topp na conseil Oustaz Modou Fall, ndax dem na rek daal di jéggalu ki nga xam ni moo di tonton Saint-Louis, ba noppi nag daal di koy sant rek ngir mu ñaanali ko soxna. Tonton Saint-Louis nag moom comme toujours nag wane na ni kilifa la, te it nag comme ni mu ko waxee rek, mbaam weex na doomam waaye bañu ko. Mu mel ni kon li ñu gën di gis ci réew mi mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo di doom yi, parfois ñu tooñ seen waajur yi, waaye waajur bu nekk waajur nga, waajur moom mënul mere doomam benn yoon, ba tax nag lu mer mer bu doom ji ñëwee rek daal di nangoo dellu ginnaaw, dañ koy daal di jéggal, te loolu la tonton Saint-Louis def. Waaye nag conseillé waat na ko, ndax xamal na ko ni ko rek ni mu def ak moom noonu la war a def ak Baba Der mi nga xam ni moom moo ko jur, ndax yaakaar naa papa kenn mënu koo remplacer. Gannaaw loolu nag ki nga xam ni moo di Saint-Louis nettali na Sangomar histoire bi yépp ni mu demee ci Dabi, li nga xam ni moom la ko defal lépp. Loolu nag métti na Sangomar trop, ndax jàpp na ni ñàkk a xam moom moo waraloon tey jii mu noonoo ak Dabi. Kon yaakaar naa comme Olof Njaay li muy wax rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Su fekkoon ne que Sangomar leeral na nañ ko lépp depuis le début, ni ko fi mu jaar ak Dabi yëpp du fa jaar, ba tey Dugar ñëw bëgg a venger wu ci kawam. Ñu jàll ci beneen séquence, muy séquence boo xam ni bu am solo la, ndax aada alpulaar lañu ci rek daal di valoriser, muy loo xam ne nag lu am solo la, ndax série yi ku ne xam na ni dañ koy seetaan fu nekk. Kon jàpp naa rek série yi mën naa jaay culture bi nga xam ni moo nekk ci réew mi di Sénégal. Loolu nag nekk na lu am solo, ndax bu ko ñeneen seetaanee dinañu xam ne lii Sénégal la xewee, dinañu xam ne itam lii mooy seen aada, rawatina ci aada Haalpulaar, muy loo xam ne lu am solo la. Kon yaakaar naa ni rek comme ni ñu européens yi di wane seen ay culture ak seen ay valeur, ñun ñi noonu lañ ko war a wanewee ci suñu série yi, ndax loolu bokk na ci loo xam ni du def lu dul jëmale réew mi kanam. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Sangomar bi jabaram sëy see da koo taaj di waxtaan ak moom ci ay principe am, li nga xam ni moom la bëgg, moom la bañ. Loolu nag yaakaar naa comme li ñuy wax, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Kon waxtaan bu ngeen ko defee réeroo du am, te koo xam ni nag da ngaa bëgg a dund ak moom à vie, nii rek moom moo ci gën, te mooy daal di waxtaan ak moom ci ni mu gën a gaawee, xamal ko lépp li nga xam ni bëgg nga ko wala li nga xam ni bañ nga ko, ngir rek mu bañ koo def. Nga xam ni sëy boobu jàmm rek moom moo koy lal, te si jàmm rek lay amee. Ñu jàll ci Dugar, moom nag ba tey soppeekuwul, jikkoom ji nga xam ni moom la yor di reewaande ak arrogance moom lay wone saa su ne, ba tax nag mu warati ko mère Tola. Tola nag xamal na ko bu baax ni na bàyyi Sangomar, ndax Sangomar nekkul koo xam ni rek nit ku bon la comme ni mu ko foogee. Foofu itam réeroo dafa am, ndax Dugar moom li nga xam ni moom la leen Dabi wax rek lañ jàpp, te mooy bu demee tey ba ñàkk ay bëtam wala bu demee ba génn àdduna ci Sangomar la. Ñoom nag mënuñoo comprendre, parce que jéemuñoo comprendre, dañoo jàpp ni rek kon Sangomar moom moo nekk ci ginnaaw lépp, ba tax ñoom it loolu merloo leen, ba tax ñu ne dañuy venger wu ci moom Sangomar. Ba tax nag Dugar daal di expliquer lépp Tola, waaye nag Tola moom loolu convaincre ko, ndax xam na ni Sangomar amul xolu rey sax melentaan, waxantuma laa nag nit. Ñu jàll ci Makura. Makura nag moom mel na ni rek kaawu Sangomar ba tey rek lu ko métti la, te mooy li mu déggoon ñoom Dugar di wax ci kawam, te mooy fexeel bi nga xam ni ñoo nga ko doon fexeel. Ba tax nag gannaaw dem na kër Sangomar te gisu ko, dem na ci tonton Saint-Louis daal di koy xamal lépp. Mu mel ni kon ki nga xam ni moo di Makura, donte profiteur la, ndax moom fu tooy rek mu tagg, waaye nag au moins mu ngi bàyyi xel ni Sangomar mos na ko fay weer, maanaam nekkoon na patron wam, ba tax Na àq ci lépp loo xam ni mën na ko, te jullit nag noonu lay doxalee. Waaye tonton Saint-Louis moom it décidé na rek ne dina défendre bu baax a baax ki nga xam ni moo di Sangomar, ndax ku am kuddu doo lakk, loolu Olof Njaay moom moo ko wax. Ñu jeexal ak moom Sangomar. Moom nag, comme toujours rek, li muy wane ci série yi mooy sagal jigéen, daal di koy toppatoo. Jigéen bu mu nekkal rek àjjana la lay dunduloo. Loolu nag muy loo xam ne lu am solo la, te mën naa ni sax moo tax gàllankoor yu bari yi war a ñëw ci àddunaam du ko dal, ndax comme li ñuy wax rek, jigéen ku ko sagal Yàlla sagal la, ku ko suturaal Yàlla suturaal la. Te moom lu muy sikk sikk wala nag ak nu mënti mel, jigéen bu mënti nekkal moom si jàmm rek la lay teg ak salaam ak condition yu baax a baax. Kon mbokk internet yi, fii la ñu yem ak yéen si épisode 11 bi. Ñu jox leen dig daje si beneen épisode, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV, te bu leen fàtte nag ngeen di bës ci cloche de notification bi pour ngeen di jot ci vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.